Bëgg naa nga jox ñu ay nouvelles sama rakk jooju. Ah, ñu nga wax ñu daal moom ci lu mu ne, fu mu féetee. Waaw.
Waaw Aïssatou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di ab mbégte. Di nuyu aussi Abou Diallo. Wax dëgg Yàlla, c'est la première fois ñu toog plateau, mais estime bi nga wax léegi ci man, Yàlla dogal na moom la am ci moom.
Dëgg la.
Ngir mbir yu baree bari, bokk na ci mooy dafa dégg réew mi.
Dëgg la.
Te itam dafa gëm mag ñi. Ñun ku ñu xam sax serviteur xam ne ñun suñu soubassement wala suñu idéologie politique à 80 % dañ koy tibbi ci njàngale mag ñi. Loolu lañ gëm, nëbbuñu ko.
Dëgg la.
Donc bu yemoon foofu rek damay am mbégte ci moom, mais daf ci yokk beneen touche, mooy ku ne xam na ne jamono bii li gënoon a yomb mooy dem fekk gaañi di leen xalamal. Parce que wóor na ma ne ñiñ jox foofu ay DG wala ay PCA du seen morom ci benn anam. Amaana bu demoon bu waaye di wax "oui monsieur, effectivement monsieur", kon tey ji am na ci place yi. Li muy def nii lu jafe la.
Oui, bu baax.
Non seulement gars yi danañ la xas, dinañ la saaga. Ak yeneen yu dul jeex. Loolu bu ko nit di def, wax dëgg Yàlla damay am mbégte bu baax a baax ci partage ak plateau bi. Nga may ma nag moo xam nga mënuma waxti tudduma Bawol ndax Man maa ngi dëkk Touba, nekk le coordonnateur du département pour la partie les serviteurs dirigé par l'honorable député Papa Djibril Fall.
Waaw, wax loola neex yow.
Te ku wax Touba aussi ziar baax la xalif général des mourides Cheikh Mamadou Mountakha. Ñu koy ñaanal suñu borom may ko wér. Bu ma ko tuddee, tudd naa mbooleem kuy kilifa diine ak diine joo mën a bokk. Donc itam Aïssa, di am mbégte bu baax di wax ni mboolem ñu ñuy seetaan ñu ngi leen di balu ak di leen baal ak ci weeru koor wu sell bi nga xam ne suñ borom dafa wax ne awaluhu rahma, maanaam njëlbeeni 10 fan yu njëkk yi yërmande la, wa awsatuhu maxfira, maanaam 10 fan yi ci digg bi njëggal la, yi yërmande la, yi njëggal la, wa axiru xitqun mina naar, maanaam yeneen 10 yu mujj yi ak njot la.
Amiin.
Maanaam tey bu doon àjjana dafa am rançon, dañu wax ne boo yegsee yow, maanaam 10 fan yi boo ko waree, loolu mooy sa rançon pour nga dugg àjjana. Donc kon jamono bu mata ñaan la, rawatina fi réew mi toll. Jàpp naa ne am na lu benn kilifa di wax fan yi, di wax naan Yàlla nañu Yàlla musal ci nguur gu amul solution.
Am na solo lool sax.
Loolu jàpp naa ne farata la.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Képp ku julli ba pare nga ñaan ko. Parce que nguur gu amul solution da koy wóoree du am bilan.
Dëgg la.
Léegi deru gor ñi lay jël, yàq ko ni ñi ñëw te am solution. Torxal leen, def ko bilan. Toroxal gor ñi, def ko bilan. Moo tax Yàlla nañu Yàlla musal ci nguur gu amul solution. Mais Aïssatou, Yàlla nañu Yàlla musal aussi ci crise de compétence.
Surtout.
Parce que crise de compétence, mboolem crise yi ci crise de compétence lay juddoo. Crise de compétence bu amee, dafa jur li ñuy wax crise de confiance.
Dëgg la.
Crise de confiance dafa jël crise d'autorité, da koy jur.
Dëgg la.
Crise d'autorité dafay jur crise sociale. Crise sociale dafay jël crise économique.
Dëgg la.
Crise économique mën na indi soulèvement populaire, te loolu mën na aboutir à un anéantir maanaam le pouvoir.
Dëgg la.
Donc kon jamono bii, képp kuy julli ak wala ngay woor wala ngay jaamu Yàlla, ñaar yooyu war nga koo ñaanaale. Mooy Yàlla musal ñu nguur gu amul solution, waaye Yàlla musal ñu ci crise de compétence.
Surtout.
Rawatina bu fekkente ne les chefs ñoo nekk dans un état de l'incompétence absolue. Loolu moom wax dëgg mën naa ñaan te réew mi foofu la toll.
Dëgg la.
Donc kon en attendant ñuy dugg ci débat bi, loolu moo doon nuyoo bi, di am mbégte bu baax vraiment.
Mais waxal ma kii fu mu nekk.
Waaw, c'est important effectivement. Effectivement, pourtant Pape Djibril mi ngi fi di liggéey liggéey bu am solo. Pourtant le 22 passé, on a organisé une très grande rencontre à Mbour. Mais nag nekkutul loo xamante dañoo woowoon la presse, parce que dafa nekkoon rencontre boo xamante ne entre les serviteurs la.
Dëgg la.
Donc jógee nañ fu ne ci Sénégal, ñëw nañ aussi. Mu wax ne dafa amoon yéene bu élection yu jàllee, fu serviteur nekk mu dem fekk la, nuyu la, siyaar la, tatagal la.
Loolu jaadu na.
Mais temps bi mayewu ko, mu convier leen ci benn rencontre à Mbour ci benn hôtel, muy le 22 bi passé. Mu nekk loo xamante ne amoon na solo, ñëpp ñëw nañ. Orientation itam wax na ko, wax ne yéen serviteurs yi tey leen réew mi gën a soxla. Ñii fi nekk nag donte mënuñu, waaye gannaaw ñoom la fi Yàlla teg, nañ ñaanal ki jiite mu am jàmm ba 2029 ñu jëlee ko fi indi leneen.
Amiin yaa.
Ndax mënuñu.
Man amiin laay wax.
Te loolu c'est confirmé ci événement yi, ci conjoncture yi, ci agrégat yi, bépp nattukaay bu ñuy nattee réew muy dox rek, Suñ ci nattee réew mi, dañuy gis ne actuellement doxut.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc kon constat général bi, ñii dañ ko nangu, ñii nëbbu ko rek di def di tappale. Waaye gars yi, même koo ci waxtaanal ci biir salon sax, mu xamal ne la affaire yi doxut, te xam naa ne doxut.
Dëgg la.
Donc comme solution lañ diggee woon, gis nañ ne amuñu solution. Kon donc la meilleure solution mooy nga bàyyi ñu suñu yëf.
Moo gën a wóor kese.
Donc kon Pape Djibril Fall nekkul ci dara lu may liggéey parteem, waaye tamit taxawu Sénégal yi.
Dëgg la.
Donc ci loolu la nekk. Rencontre bi, ça a été très belle, une très grande réussite. Wax xamal nit ñi leen Sénégal kum jur tey la gën a soxla, gën a soxla, ndax réew mi tekk na ci pant boo xamante ne faaw ñu jàpp ci, ndax dugg nañ ci gaal goo xamante ne kenn xamul fooy wàcc. Li gaa yi wax rapidu Samba Lawbe, doo xam fooy wàcc.
Dëgg la, wallaay, ak a leer.
Ñi ñaan a fi des ak ku ci ne taxaw comme ni ko Abu di defee, ñeneen di ko defee noonu. Au moins su boobaa ñi ñaan di ñaan, ñi waa mën a wax mën a wax, ku ci ne la Yàlla may nga def ko.
Dëgg la.
Amaana suñu borom dina sauver Sénégal, ndax réew la moo xam ne réewum ay nit ñu baax lañ. Te fu masaan jàq, Yàlla jàppale nañu, Yàlla taxaw nañu. Kon ñoo ngi yaakaar ne incha Allah rabbi, bu ñëpp defee noonu, amaana dégaat du séentuma réew mi neex. Maam jàmm kay laa nekk di ñaan.
Wallaay, ak
waaw, waaye mu neex moom xalaatuma ko, wax dëgg Yàlla. Toute sincérité, loolu laa gëm.
Man mi sax gëwuma ko.
Espérons que amaana sama njort Yàlla na ma nax, loolu lay ñaan.
Amiin.
Parce que moo soñoon réew mi baax, parce que itam boo xasee dugg ci gaal jox ko chauffeur moom, bàyyi woon nga ñaan rek mu mucc.
waaye fu yoon mu jël nii Waaw, loolu nga mën a def.
Bàyyi woon ñaan rek nga mucc.
Waaye xel tey na.
Xel tey na.
Xel tey na, xel tey na, xel tey na.
Donc fi mu nekk nii moom, foofu la réew mi toll.
Dëgg la.
En attendant ñu ñëw ci
Abdou Khadre, rafet na sa dugg, am na solo. Imam, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, salaatu wasalaam ala Muhammad. Ñu ngi am mbégte di nuyu public bi yëpp, ziar leen, am mbégte aussi comme ni ko sëñ Abdou Khadre mu baax mi defee, turandoo imaamu imaam yi, nuyu kilifa diine yi, njëkkee ko ci Tiwaawan, parce que comme ni ñu koy waxee, kër gi moom li nga wax ni parti, parce que comme li serviteurs yi dañu ci seen programme héritage mag ñi, sukkandikoo ci programme mu mag ñi, loolu daf ci bokk. Kër gi tamit mag ñi ñoo ko sos. Moom kër gi ñu ngi koy bàyyi xel. Tiwaawan na ngi koy bàyyi xel. Fu mu waxee sëñ Maodo si ngi koy bàyyi xel. Ñu di ko nuyu bu baax a baax. Nuyu bu baax xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, jaar ko ci suñu buntu soxna Fat Sy Dabakh, suñu ndijaay Serigne Babacar Sy Abdou. Nuyu ñu waa Tiwaawan yëpp, nuyu bu baax suñu sampu kër nag, sëñ Abdal Amin ak sëñ Moustapha Al Amin. Nuyu njaboot, nuyu waa Touba, sëñ Moussa Mbacke Naawel, sama waa ji, sama kilifa, sama xarit. Waaw, nuyu njabootam ci sëñ Basiru ba ci sëñ Moustapha ak sëñ Moustahine, ñoom ñëpp, ba ci sëñ Fàllu mi sama wëllëre bi jiitu. Nuyu bu baax nag waa Cheikh, waa kër Cheikh Mahi Niass, waa kër Baye Niass yëpp, jaare ko ci buntu Cheikh Khoureychi Niass, Cheikh Barham Seck ñu nekkal leen fii. Nuyu bu baax Cheikh Ousmane, doomu Serigne Cheikh Mahi, di sama wëllëre. Nuyu bu baax nag Cheikh Baba Lamine. Di nuyu nag bu baax aussi tamit, comme ni ñu koy defee ca Laayeen yi, suñu buntu Baye Njiin Thiaw, mu nuyu ñu Cheikh Makhtar Laay. Baye Njiin Thiaw mooy suñu buntu foofu.
Ma koy wax direct laa nekk.
Nuyu bu baax nag l'église, mais jaare ko ci monseigneur Benjamin Ndiaye. Nuyu bu baax ak dalal bu baax archevêque bu Dakar André Guèye, monseigneur André Guèye. Donc nuyu waa Ndiassane, nuyu ñëpp kilifa diine yi ak yeneen pàcc yi, Fass Touré, ñëpp bàyyiwuñ kenn. Waaw, di sant, di am mbégte ci weeru koor wi di seen weer. Nga xam ne kilifa diine yi, weer wi bu yegsee, muy Touba, muy foo dem Tivaouane, fépp foo dem rek, ñëpp dañuy nekk ci mbégte. Waaw, da ngay gis Touba bu jotee ni ñuy taxawaay biñ lay wan nekk fettu ci l'islam. Donc vraiment ñu ngi nuyu ñëpp, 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 ñëpp. Yow sëñ Abdou Khadre nag, mbégte la bokk ak yow plateau bi, parce que serviteur, parti les serviteurs dafa bokk ci samay njaboot.
Lu leer, waaw, xam naa ci lu bari.
Waaw, serviteurs yi, parce que parti bu am kilifa la. Loolu moo tax mu dina jafe analyser ci biti, parce que parti da daan am parti politique, mais serviteur moom mooy parti bi ñu njëkk a sos mu doon parti bu am kilifa. Parce que xam nga parti yu bari xew na, Mais seen fa ñu jëlee seen idéologie, ñooñu ñu ñàkk kilifa lañu.
Wallaay ndeysaan.
Waaye parti serviteur nag dafa nekk parti buy refléter la Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bëggoon, ànd ko ak Cheikh al Islam ca PSS, la Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bëggoon, ba tax mu yónni Cheikh Anta mu jàngi, ba tax mu jàppale Abdoulaye Wade mu sos PDS.
Effectivement.
Loolu la Pape Djibril Fall indi. C'est-à-dire looloo tax parti boobu, pour ñu jàng xool doxalinam, pour lire ko, buñ ko bëggee liiree, analyste mënu leen comprendre.
Dëgg la, absolument, xam naa bu baax li nga.
Consultant mënu leen comprendre.
Déedéet, déedéet.
Faux intellectuel bu malhonnête mënu leen comprendre. Parce que parti la boo xam ni parti bu am kilifa la. Parce que ki ko yor, ki ko sos, ndigal la ko yëkkati.
Lu leer.
Jógul sos parti bi. Parce que weeru koor bi seen weer la. Foofu nag laay jaare pour wax que Pape Djibril ameel na kaddu sénégalais yi.
Dëgg la.
Ndax par hasard la ko suñ boroom révélé ci weeru koor gi. Mu tàggu suñu boroom. Ma wax révélation man Pape Djibril ba mu demee Umra. Ca at weeru at ba laa mës a gis ñu di ma ko si gént nii. Mu ñibbisi, ma ne ko: "Pape, da nga demoon Umra?" Mu ne ma: "Dama doon bañ a tàggoo." Ma ne ko: "Ah, man de dama ko yëg sentir." Ba pare ne ma nag: "Pape Djibril de bu ñëwee na la ñaanal." Après mu woote wooteem boobu, ma ne ko: "Pape, sa mission tàq na." Weeru koor la woote. Ñu di ko jox ay sabotage, di ko attaqué. Xolam tooy, mu jooy. Ñu jël loolu def ko prétexte, di ko sonal. Te xam nga Pape Djibril moo tax Ousmane Sonko njëkk annoncé candidature. Suñ nekk ban ndaw la Ousmane Sonko gën a ragal ci côté politique, Pape Djibril Fall la. Parce que li ñu concentré, li Pastef concentré ci Pape Djibril Fall, armada bi mu yëkkati contre Pape Djibril Fall.
Waaw, effectivement.
Su Pape Djibril Fall résister ba heure bii, donc ancien candidat, defaat deuxième mandat am Assemblée nationale, nga xam ne Pape Djibril Fall garmi la, gor la, góor la.
Te Yàlla jàpp na.
Góor Yàlla la.
Am kilifa goo nga wax nag.
Waaw, moo dama ne la góor la, garmi la, góor Yàlla la.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga góor Yàlla dëgg moo mën a dékku natt yu Pape Djibril Fall dëkk.
Wallaay, lu métti sax jamono bi naan ma kii leen financé nangam.
C'est-à-dire da ngeen juddu li Pastef concentré ci yéen, ci énergie. Li pa xam nga nit ñi bu ñu daan liggéey, ñoom ñu ngi liggéey parce que profilu Pape Djibril Fall day nëbb profil Ousmane Sonko.
Absolument.
Dañu teel a gis loolu. Ñu yàq ko. Ba tax na su ngeen yegsee tey ba fii, ngeen jóge ci élection présidentielle, dem élection législative, Sénégalais yëpp annoncé leen mort. Sénégalais, Pape Djibril laa gis mu sos parti, ñu dajale tous les journalistes.
Effectivement.
Ne leen détruire leen ko.
Wallaahi, wallaahi.
Boobu Aïssatou Diop Fall ngay dégg muy nangu nekk magam.
Waaw, bien sûr, waaw.
Ak keneen ak keneen. Ay mbokki journaliste, man loolu ma génnee.
Ak yow mii, ak yow mii.
Man, c'est-à-dire moo tax ma ne la parti bu am kilifa la. Parce que bi Pape Djibril di waaj, di tàggu si Badara, di ma tàggu si, di tàggu si keneen. Parti bu am kilifa la, ñun ñooy ay rak magam mu ñuy tàggu, waxatuma la ak nag magi diine yi.
Dëgg la.
Te nag ngeen traversé lu métti.
Lu metti lool sax.
Mu nekk parti bu sell, ak boroom xel yu sell.
Macha Allah.
Loolu nag damay su ma amee occasion boobu tey, parce que li tax ma kontaan mooy bi ngeen génnee fi tabax parti jafe, ngeen tabax seen parti, defar seeni secrétaire, nommé seeni nit, waxtaan te amul benn bruit.
Dëgg la.
Loolu.
D'ailleurs dëgguma la, mais élection yi passé, boo xoolee bi ñu demee en coalition, tous les départements amul benn serviteur daanaka bu ñu investir te amul coow.
Parce que moom laa la wax, dama ne la parti.
Parce que ay serviteurs lañ.
Parce que ay serviteurs ngeen.
Effectivement, du ñu ay politiciens.
Parce que dama leen xam. Dama leen xam. Moo tax bu may wax ci ñoom, bu may wax ci Pape Djibril wala may wax ci kenn, nit ñi daf leen di jaaxal. Man li ma sol nii sax moom ci moom la jógee.
Est-ce que waaw, non, moom kay vraiment.
Manteau bi ma sol keroog rek ci moom lañ jógee, parce que gàmmu Tiwaawoon bu jot, bésu Seydina Mouhamed, Pape dana def valise. Xam nga bi ma doon wax ci moom ne leen Maam Jaara ñun ñoo ko tuddi ji. Ay nit laa toogal, ay journaliste, mooy ñooñu toog, ñoom Pape Ousmane Cissé yooyu ak Cheikh Ousmane Touré.
Waay waay.
Premier jour ma njëkk a wax ci Pape Djibril, jour boobu, pour wax la ni xam nga fenkat bu am fit.
Dëgg la.
Ay fenkat yu am fit.
Dëgg la, ba pare am paas.
Am pa non, dégg, xam nga mën nga am paas sax te doo am fit.
Waaw.
Parce que am na fenkat yuy déewaate rek.
Mais fenkat bu am fit toog ak koo xam ne ni Pape Djibril ba muy takki sox, ba muy ngénte, ba muy lee maa fa toog nekk ci, nga toog ak koo xam ne yëgoo ko woon, xamoon ni ma mel ci Pape Djibril, ñu ne dañ koy yàq.
Bilaay.
Nit nag kenn du yàq ku yaa waajuram defar ba pare.
Wallaay ndeysaan.
Donc muy parti nag bu am solo, am doole, am solo. Mais li Aïssatou wax moo ci nekk. Mais waxtu yi weeru koor la lépp taale tàqee. Waxtu yi defar ngeen parti bi, mais dañ soxla Pape Djibril mu war a wax ci l'actualité nationale et internationale. Dafa jot.
Ñu lay dégg, incha Allah.
Dafa jot. Mën nga am parti bu am kilifa, mën nga am parti bu am ay militants yu sell, mën nga am ay xale yu jub, mën nga am ay xale yu am yar, waaye l'électorat du parti.
Lu leer.
Te jamono ji public bi, électorat bi dañu bëgg a dégg Pape Djibril mu wax ñu gis-gisam ci réew mi, parce que il faut que mu taxaw. Peuple bi dañu soxla ku am fit taxaw jàkkaarloo ci fi nekk. Loolu lu muy doon doon suma rak, su ko deful mu ngi bàyyi place bi ñeneen.
Dëgg la.
Te yéen serviteurs yi nag da ngeen mérité moment bii ñu toll nii ngeen exister, parce que fi ngeen jaar, nit def na 40 ans ci réew mi jaaru fa.
Dëgg la walaay.
Nit def na 50 ans jaaru fa. Donc moo tax mu war a génn.
Incha Allah.
Wax ak askan wi, wax ak sénégalais yi, wax ak nit ñi ci actualité bi. Ñu koy xaar ci combat yi, xaar ko ci loi amnistie bi, xaar ko ci combat criminalisation de l'homosexualité bi, xaar ko aussi tamit ci dérive liberté yi ak démocratie.
Surtout waay.
Ñu ngi ko ci xaar. Donc loolu Aïssatou wax, man personnellement maa ngi la koy woowee fii di la ko wax.
Amul benn
Gannaaw bu ma leen féliciter ci seen structuration ak ci seen taxawaay, parce que tamit loolu parti yu bari def ngeen lu parti yu bari war a def. APR daf ko war a def, Khalifa Sall daf ko war a def, ñëpp a ko war a def, évaluer et structurer seen parti.
Effectivement.
Parce que jël ngeen en avance ci ñoom ba tëju à l'interne, tabax seeni parti ba pare. Li des nag mooy ngeen ñëw wax ak askan wi, parce que askan wi dañoo jaaxle.
Déployer.
Li may daanelee mooy kuy ñaan sa ñaan googu moom la ñëpp ñaanu Abdou Karim Sall gi, moom la ñëpp war a booloo di ñaan Yàlla musal ñu ci nguur gu amul solution, waaye musal ñu tamit ci ñu tëre di woon të ba pare tële.
Tëre di të tële.
Waaw, léegi nag ci tëx tëxi lañ nekk nag.
Tëx tëxi.
Moo tax fi mu nekk nii ñaari ak sos ak toroxal gor yi. Kon loolu suñ toll ni jaamu Yàlla tey, comme seen parti, yéen parti bu am diine la, seen yéen a war a gën a fës, parce que da ngeen di jaamu Yàlla, parce que moment bi combattre Pastef mooy jaamu Yàlla, parce que ay fen kenn du ko yoree réew.
Déedéet, déedéet, déedéet. C'est am na solo.
En tout cas am na solo, ndax comme ni ma wax rek, dëkk bi moom.